Maa ngi ziar.
Waaw, baax na, bismillah, ñu ngi delloo ziar.
Non, man question bu ndaw plutôt par rapport ak position bu sunnite yi war a am par rapport ak. Question bu ndaw par rapport ak Iran. Position bu. Di ko laaj Cheikh Baye, parce que gis naa gars yi yenn saa yi suñ koy jéem a sànni xel rek naan Cheikh Baye chiite la. Donc ma jox ko question boobu, mooy sunnite yi de manière générale, ban position lañ war a am par rapport ak chiite yi. Man chiite yi ma xam, en vrai j'ai pas de problème avec eux. En vrai, je sais que bokkuñu, je sais pas ndax man su ma juddoon Iran wala je suis su ma juddoon si benn famille chiite, xëy na chiite laay nekk man mii. Donc j'ai pas de conviction bu tax li ma def man sunnite ñoom def leen chiite. Donc j'ai pas de problème avec eux, mais j'ai l'impression que su ma dégloo ñenn ñi, limite chiite un du dama war a wax ne du jullit, te deux dafa mel dama war a xeex chiite yi si boppam. Te man combat boobu fa je le vois pas quoi. Si man ñëpp jullit laa leen jàppe. Ma bëggoon waa sa xalaat, Cheikh Baye, si question boobu. Jaajëf.
Seydi, dafa mel dégg nga lim bëgg a laaj.
Waaw, bon, man daal ki may jàppee jullit mooy ki ma alxuraan wan ne jullit la. Ki may jàppee yéefér mooy ki ma alxuraan wax ne yéefér la. Ay problème mu pas-pas ak ay différent nag ci ay points yoo xamante ne ginnaaw bi alxuraan wàccee ba pare la sama différent ak kooku feeñ tey, du tax ma jàppee ci nit ki yéeféer wala ma jàppee ko ci nangam. Mën naa jàpp ne xëy na am nañu wuute rek. Peut-être ma jàpp ne li ma nekk moom mooy dëgg, moo tax ma gëm ko. Moom mu jàpp ne li mu nekk moom mooy dëgg, moo tax mu gëm ko. Waaye daal jullit ak yéeféer ci man mooy ki ma alxuraan tracel ak fi ma ci alxuraan yem loo fa laa yem. Donc chiite bi jullit la pour man, mu'tazili bi jullit la pour man, même xawaarij bi sax jullit la pour man, sauf que am naa point yu ma wuute ak moom yoo xamante ne peut-être voilà. Quant à lan la, ban position la su sunnite bi war a am, sunnite bi normalement en temps normal mooy jullit bu normal. Jullit bu normal, position bi nga war a am mooy li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy jullit dëgg mooy koo xam ne nit ñëpp mucc nañ ci làmmiñam, ci ayub làmmiñam ak ci ayub loxom. Waaye tamit nga am ci position bi la ci lislaam digal mooy wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan.
Seydi, day def écho wala écouteur nga tax?
Dafa am ambulance buy romb.
Ah ok, bismillah.
C'est bon, baax na léegi wala?
Waaw, mais mu ngi lii nii, man maa ngi koy dégg, damay teg, damay ragal rek ñi si suuf affaire xaw leen lii nii, parce que dafa xaw lii ma ñëwoon. Continuer, continuer, daf mel mu ngi baax de, déggatuma ko de. Seydi, déggatuñ la de, xaw ma ba xam bu dee yaa ngi wax, déggatuñ la. Am na ñëpp nee nañ ça va de, ñi suuf nee nañ ça va, baax na, ñëwal.
C'est bon, voilà.
Ñëwal, ñëwal, ça va kay, nee nañ baax.
Ok, bo ku la dem ba jàppee jullit, yow amoo benn raison pour jàppee ko lu dul jullit. Xam naa ne daal kuy sunnit lu di kii ba trahir Iran ci li ñu nekk nii, Yàlla xam na ne bis bi ngay rëccu dina fekk rëccu dina fekk jëf wees. Maanaam di nga màtt sa baaraam wiccax foo xamante ne booy jooy doo am ku lay fompal say rongañ. Lii nag, réew yi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñoom actuellement ils sont à l'abri ci li Israël nekk di def, ñoo tax ma koy wax ak ñi gëm seen pas-pas. Israël wane nañu seen jubluwaay. Démb wax naa leen fii li nga xamante ne moom la proche Benyamin Netanyahu bi bind, que ne il faudra que suñu paree ci Iran ñu jublu ci Pakistan pour lijjanti question nucléaire am bi. Et suñ ci paree, Turquie moom tamit il faut mu préparer, parce que duñu nangu muy am présence ci Syrie. Tout est dit, hein, tout est dit, sauf ci ku bëggut a dégg. Voilà, ci ku bëggut a dégg, kooku nag mënoo ci moom dara. Mooy ne ñoom am nañ seen plan daaneel Iran, pare jàll ci Pakistan, buñ paree ñëw lijjanti kaawu Turquie. Ñooy ñett ñi am doole. Suñ paree Arabie Saoudite nag la bu am ay meew, dañuy ñëw teg, day ñëw taxaw ñu ratt meew ba mu jeex, sans résistance. Amul, du am benn résistance. Bu fekkee loolu la jullit ñi bëgg, wallahi amul problème. Ñun en tout cas ñu ngi fii ci Sénégal. Li Baye Niass waxoon rek jamono bi ñuy wax naan dañuy toxal ay maqaama Ibrahim, ba mu bind ci téere Sabilu Salaam fi ibqaayil maqaam. Coow li bi mu ko naree kii, xam naa mu ne leen daal gis ngeen.
Def leen lu leen neex, waaye na leen leer ne bu ngeen toxalee maqaama Ibrahim bi wala Kaaba gi, bis bu yegsee ci ñun Afrique, dootu ngeen ci jotati. Voilà. Donc ñoom nañ def lu leen neex, bu dee loolu lañ bëgg, nañ bàyyi Israël mu massacrer leen. Ñun en tout cas danañ continuer fii ci Afrique di julli, di woor, di azaka. Voilà. Aj Màkka bi suñ ko mënul, danañ am leneen ñu ko remplacer, parce que Yàlla sax liman istataa la wax. Amul problème, ñoom loolu lañ bëgg, nañ def. De toute façon ñoom ñoo ciy dee, ñun suñ yoon nekku ci. Nit ñi buñ leen di waxal ñuy fatt seen nopp yi, di jaay dëgër bopp, jàpp ne Israël mooy seen doom, mooy seen nijaay, mooy seen doomu nijaay, mooy seen doomu bàjjen, mooy seen nangam. Te Yàlla wax la ci Alxuraan ne la tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu al yahud. Yàlla wax la ci Alxuraan ne bu leen jàpp ñu nekk say mbokk, bu leen jàpp ñu nekk say xarit. Yow nga dem di leen jàpp ñu nekk say complot, ay say complice ak say xarit, ba nga leen di passe ay information pour ñu daaneel say moroomi jullit. Baax na, nañ continuer rek, lay metti, toute façon ci ñoom lay jógee.
Am na solo, Cheikh bi, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, macha Allah Seydi, jërëjëf. Léegi daf mel ne Lat Joor moo jiitu de. Lat Joor, bisimilah. Lat Joor, yaa ngi fi de wala Aramis ki ñëwal? Naam.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw sëñ, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Cheikh Baye, maa ngi leen nuyu, di ziare Mohamed ak ñi si panel bi, ñu suuf ñëpp, di ziare ñëpp, di rafetluwaat rek comme d'habitude waxtaan bi, macha Allah. Donte la tey moom lu bare bare def ma rëcc, maa ngi soog a egg yéeg ni déglu nii tuuti. Waaw, man Cheikh Baye, man par exemple Israël, comme li nga mujj expliqué nii, nga xam ni daanaka dëkk jullit yi lay topp noonu di ñu leen di wàccee benn par benn. Bon, sama question mooy xeex diine la moo nekk premier lieu bi, xeex diine l'islam, ou bien suuf bee leen intéressé wala flic bi moo leen intéressé? Boobu mooy première question bi. Sama deuxième question mooy que ni programme bi nga xam ni moom la Schwab bu waxoon daanaka si livre am boobu, mooy que ni daanaka bon cinquième mooy transhumanisme bi nga xam ni moom lañ bëggoon programmer. Léegi nit ñi suñ demoon ba àgg foofu noonu, lan mooy àtte charia si nit koo xam ni xëy na bon xëy na contrôlé tul xelam à 100%, parce que daanaka nit kooku noonu bon da ku ñuy programmer la sama su fekkee juumuma si ni ma ko comprendre. Ñaar yooyu mooy sama question.
Ah, mais est-ce que cheikh bi dafa mu ngi mel ne tontu na ci question boobu léegi rek.
Non, bu njëkk bi laa tontu, mooy affaire ndax kii bi, guerre bi, l'islam moo ko waral wala xaalis la wala kii la.
Ah aywa.
Je pense que question buy dellu si waat la très souvent, mais kii naa ci xam naa comme sëñ Lat Dior, kii sëñ am Adama Cissé ko daf ko échappé, mooy kii yoon naa ci sànq, mooy bi may wax ci suñu mbokk moom suñu wolof. Alors pour deuxième question bi, transhumanisme bu ñu fay ñi ngi ci déjà, parce que ñoom ñi ngi doxal seen projet, ñi ngi def seeni test déjà, commencé nañ ko puçage bi, am nañu commencé ci yenn animal yi di tester. CIA am na jamono bu yàgg, du ci année yi sax, mu amoon benn programme bu tudd MK Ultra. Xam naa mën ngeen koo gëstu su ngeen bëggee, am na sax benn film buñ ci def. Projet la woon bu CIA amoon, ça consistait à daanaka robotiser nit ki, def ko, defal ko benn injection boo xamante ne wala benn opération boo xamante ne nit ki dafay agir sans sa volonté, et bu paree du xam ne def na. Maanaam mën na rey nit te du xam ne rey na ko, su paree day fàtte ne defoon na ko, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne projet bi kii yoon na ko. Bon, après nee nañu abandonné nañ ko, mais on sait ces gens là bis bu ñu saay bu ñu demee ba wax dara rek, mooy ne jàll nañ ko, pare nañ ko ba jàll ci beneen ba gën a kawe, ñu doog koo yëgle. Léegi nag attey l'islam ci nit koo xamante ne nii def na lu mu consentirul wala def na loo xamante ne yëgu ko bi mu koy def, Rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana. Yaakaar naa mën nañ koo dugal foofu, nit ki bu demee ba fàtte wala bu demee ba àndut ak xelam, te yonent bi wax na ne rufia an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi, Yàlla teggil na sama xeet wi njuumte ak fàtte ak lu ñu leen forcé, maanaam lu ñu def contre leur gré. Kon nit kuy def contre son propre gré wala kuy agir te amul xel, boobaa manaatu taklif yëpp dafay teggeeku ci moom, ak yi nga xamante ne toggoon nañ ko jëf dafay teggeeku ci moom. Man nag jàpp naa ne fi mu toll nii am na jullit ñi lu ñu war a gën a xalaat te jéem cee gëstu plutôt, ndax moom moo gën a probable ci année yi ñu nekk wala ci décennies yi ñu jëm. Te moom mooy bu ñu demee ba nit ki war a mën a dund ci planète Mars par exemple, ndax bu boobaa xiblaam dafay continuer di nekk Kaaba gi wala dafay war a am beneen xibla? Benn. Ñaareel bi, te moom moo gën a présent, mooy système robotique bi ñu nekk ak 6G ak 7G yi ñu jëm. Ndax bon, lii question boo xamante ne léegi da ngay dégg yenn fuqaha yeeg yenn majalisiens yi di ci wax, mais bref, bàyyil ma bàyyi noonu, sinon.
Bref kay amu ci.
Non, c'est sensible, bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma.
Ah waaw, baax na.
Hamid, dimbale ma ma laajaat ko beneen question, parce que li mu mujj tudd nii léegi nii. Bon, man par exemple damay am problème si ndax nit mën na jóge génn atmosphère terrestre bii nii. Mooy problème bi nga xam ne Van Allen moom la tegoon, mooy la ceinture de Van Allen. Si la ñu bari taxawoon ni par exemple ñoom Armstrong demuñu woon ci weer wi parce que amuñu woon athlète surtout na la tudd, amuñu woon ay tenue wala tenue de protection yoo xam ni mën nañu traverser la ceinture de Van Allen. Léegi su fekkee ni Elon Musk dafa am programme pour xëy na dem planète Mars ak wala yooyu noonu, te boobaak léegi dégguma, parce que gisoon naa benn vidéo boo xam ni si waa NASA yi, mu ni ñoom problème boobu noonu la ñu amagum pour résoudre wàllu sécurité pour traverser la ceinture de Van Allen. Entre temps, parce que tamit américains yi amoon nañ programme pour retourner waat si weer bi, mais boobu léegi ñoo ngi tergiverser, di jàpp date, di jàppaat, di pousse, di poussaat. Xam na bon léegi daal ndax résoudre nañ problème boobu wala? Nga baal ma de, maa ngi jégalu, Cheikh Baye.
Non, en fait, personnellement je sais pas ndax résoudre nañ ko concrètement, mais li ma xam daal mooy l'impossible n'est possible que lorsque le possible est invisible, et le possible n'est jamais invisible. Lenn rek mooy impossible man pour man mooy Yàlla dee na ak yonent bi dugg na safara, mais lu dul lii mën naa possible ci doomi aadama bi. Wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Baay Ñas radiallahu anhu, bi muy bind Richard Nixon lettre ci jamono ci projet Apollo 11 bi, aaya boobu la ubbee lettre am bi, wan ko ne ko nag lii nii ça doit être qu'un début du commencement pour l'humanité. Kon moom Baay radiallahu anhu gëmoon na ne doomi aadama warul am lu impossible pour moom, te wa yaxluqu maa laa taalamun, lu nekk dugg na ci. Man gëm naa ne daal essayer et échouer, essayer et se confronter avec des obstacles, loolu duwul gàcce, duwul échec, mais c'est juste un pas de plus pour l'humanité. Et tôt ou tard, tôt ou tard, humanité dina percer, wala doomi aadama, l'être humain dina percer yenn yu ñu jàppoon ne c'était des limites. Te Yàlla su fekkoon ne yeneen planètes yeeg yeneen créatures yi doomi aadama munu cee yegg, konoon gëw ma ne dana leen amal, à moins que voilà mu nekk ne Yàlla dafa am leneen lu nekk mbindeefam loo xamante ne cercle doomi aadama yoonam nekku ci et que c'est régi d'autres règles et tout. Jàpp naa ne daal le fait que planète Mars déjà mu am ay rover yu fa commencé atterrir, ba ñu ngi commencé di étudier ndax ndox mës na fa am wala ndox am na fa ba léegi, ndax la vie peut exister là-bas et tout. Te Chinois yi en 2023, 2024 envoyé nañ benn rover ci face cachée de la Lune, ce qui n'a jamais eu lieu, ce qui n'est jamais arrivé depuis Qui était très difficile d'ailleurs. Et pour le moment, ak révolution énergétique yi ñu nekk di def, sànq ñu ngi wax ci wàllu soleil artificiel bi ak essai bi ci chinois yi def, français yi ñu ngi am benn essai bu ñu réussir ñoom tamit fin 2024, mais c'était de moindre portée que bu chinois yi. Bu ñu continuer ci loolu, tôt ou tard danañu arriver à un résultat. Elon Musk, bi muy njëkk a envoyé ay fusée, fusée yi danaan décoller di écraser wu. Tey dem na ba am na ay fusée ak booster yoo xam ne daf leen di récupérer. Te bi muy théoriser loolu, dañ ko doon reetaan naan ko da ngaa dof. Tey mu ngi koy récupérer, mu ngi am amérissage, mu ngi am atterrissage. Donc daal nañu continuer te nañu ko gëm, gëm ne Yàlla daf ñu wax ne Allahu allazi xalaqa samawati wal arda wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum wa saxxara lakum al-fulka li tajriya fi l-bahri bi amrihi wa saxxara lakum al-anhaara. Maanaam lépp Yàlla daf ñu ko bindal pour ñun. Wa saxara lakum ash-shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuh. Voilà, wa saxara lakum ash-shamsa wal qamara daa'ibayni boobu nag daf cee bokk. Man ci li ma ci déggee mooy ne doomi aadama bi war na leen sax mën a conquérir pour jëriñu ci ñoom. Je vous donne juste un exemple. Tey la Russie mu ngi defar benn arme, mooy Oreshnik bi mujj bi. Tête kii bi dafay am puissance su, maanaam dafay am capacité température kii yu soleil bi, maanaam surface soleil bi, même température lay am, di leen ko arme la à énergie cinétique. Donc doomi aadama dina dem te yàggatul dara ci décennie bi wala xëy na décennie bii di ñëw, mën a defar peut-être jéggi température soleil bi ci boppam. Te loolu mooy seen jubluwaay ci soleil artificiel yi ñu nekk def ak fusion nucléaire wala fission yi nga xamante ne moom lañ nekk di essayer di kii. Gis nga baatu azzaratu ci arab mooy atome. Su ko jullit ñi bàyyi woon xel, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaraha bi anna rabbaka awxa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal misqala zarratin. Maanaam bu ñu bàyyi woon xel saar yooyu noonu, bañ rek def ko mu nekk ay saar yoo xam ne dañ koy jàng di jooy wala dañ koy jàng pour am yool. Tout est dit dedans, tout, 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 tout. Xoolal ba silo à missile yi nga xamante ne missile yi dañ ciy génnee mu tëjuwaat, wa axrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Jullit bi su bàyyi woon xelam, moom moo ci waroon a jiitu yéeféer yi. Tey amul benn réewu jullit à part Iran, amul benn réewu jullit bu am ay silo à missile. Iran moo fi am ay silo wala espèce su silo yoo xam ne ci ay montagne la nekk. Baatu atome bi, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, depuis la nuit des temps ñu nekk naan ñu boo defee bàkkaar bu ndaw bu toll ni pepp suuf, boo defee bàkkaar bu ndaw bu toll ni xaw ma lan. Mais yow fàttalikoo ne Yàlla atome la lay wax ak këru atome bi, noyau bi ak neutron yeeg proton yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, chargé positivement ak négativement. Nga war a xam ne mën nga ci am bénéfice ci énergie bu positive bi nga ciy defar. Te énergie nucléaire bokk ci énergie yi gën a kii ci am doole ci àdduna bi. Mais tamit mën nga ci def luy alak say noonu, wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara, nga xam ne mën na effacer la vie sur terre. Ñi topp ñu noo bàkkaar bi non, ñii nee nañ boo gisee jabaru jàmbur xalaat loolu mooy bàkkaar misqaala zarratin, ñoo nii nee nañ mooy toog di xalaat bàkkaar. Like on, ngeen baal ma ci wax ji, on a abruti nos cerveaux en quelque sorte pour nous réduire à des comme des minus en fait. Et ku dul jullit ki moom jël yooyu noonu gëstu ci dem ba voilà fi mu toll nii, waxuma la ay armes nucléaires wala ay armes hydrauliques wala ay thermonucléaires, léegi ay armes à énergie cinétique la ñuy defar. Hassan Nasrallah rahimahullah, arme yi ko rey 80 tonnes la ñu dóor. Arme yi maanaam dafay aspirer oxygène bi nga xamante ne ci bunker bi, oxygène bi fa nekkoon daf koy aspirer ba pare asperger fa benn gaz boo xamante ne ni ku ko noyyi day dee. Maanaam du explosif bi kese moom moo ko rey. En réalité gaz bi arme bi asperger ak énergie oxygène bi mu aspiré moo tax Hassan Nasrallah dem ba amatul ak ñi fa nekkoon ñu ci bari noonu la ñu deewee. Am na sax benn journaliste wala benn kii, benn reporter boo xamante ne moom tamit ci loolu la succombé parce que il était arrivé sur les lieux très tôt te fekk gaz bi dispersé gul. Xoolal xam-xam yu mel ni ay jullit ñoo ci njëkk a liggéey yaa junne at ci ginnaaw. Jaabir Ibnu Hayyan mi nga xamante ne tey booy dégg ñu naan algèbre, algèbre, Jaabir ibnu Hayyan taalibee Jaafaru Sadiq la woon. Jaafaru Sadiq doomi Muhammadul Baqir la, taalibeem la. Muhammadul Baqir doomi Ali Zeynul Abidin la, taalibeem la. Ali Zeynul Abidin doomi Seydina Al Xuseyn la, taalibeem la. Seydina Al Xuseyn doomi Seydina Ali, taalibeem la. Seydina Ali taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Gis nga ñaata mbaxana moo dox ci diggante yonent bi ak xam-xam bii nii. Et après on nous a réduit ci da ngay guddal sa sikkim wala wat sa sikkim ci kabairu zunubi la bokk, wala ñàkk cëkkal sa tubay ci kabairu zunubi la bokk. On nous a réduit à ça en fait. Vous voyez comment on nous a perverti. Bref, alxawaarismi mi ñuy wax nii, les algorithmes yi nga xamante ne tey moom la intelligence artificielle di jëfandikoo. Israël tey am na benn centre bu Iran dóor barki démb, mooy centre Weizmann, institut Weizmann. Bokk na ci 10 instituts yi gën a kale ci àdduna bi ci wàllu technologie ak wàllu recherche scientifique. Daanaka mën nga ko tëkkale ak ay Harvard wala ay Oxford. Institut Weizmann boobu, ñoom ñooy jàppale armée israélienne bi ci wàllu yenn technologie d'intelligence artificielle yi ci seen guerre yi ak seen ordinateur yu bari yu ñuy defar ak seen armée yi ñu kii. Mais seen algorithme yooyu ñuy jëfandikoo yëpp, base algorithme ci àdduna, bu àdduna xamee algorithme, alxawaarismi moo ko waral. Alxawaarismi bi ay gars yi toog fii di ko yéeféerloo naan parce que gëmutoon xaw ma sunna xaw ma lan. Alxawaarismi bi ngeen di dégg, bu ñu ko bàyyi woon, may ko liberté mu liggéey, tasaare xam-xamam boobu, ngeen jàpp ne jullit ñi tey duñ jiitu ci technologie yooyu. On a eu des Ibnu Taymiya, des xaw ma kañ ñëw, huwa kafirun mubtadi'un zindiq. Tu as envie juste de les donner une claque. Wàllu astronomie bi ñuy wax di dem ci espace bi, ci li nga ma laaj ni ceinture yeeg espace yi, est-ce que xam nga ne Fakhruddin Razi mii ñi gars yi doon yéeféerloo naan ay jaamukati biddéew la, Fakhruddin Razi moo bokk na ci ñi ci njëkk a wax, élaboré que am na ay, maanaam lim ci doon wax bokk na ci ne leen biddéew yi ngeen di gis ni du wut ay seetu comme ni ngeen ko foogee, c'est des ay awalim la yu ñu war a découvrir. Fakhruddin Razi, on parle de sixième siècle de l'islam. Et après on a eu des Ibn Taymiya qui sont venus yéeféerloo Fakhruddin Razi ne jaamukati biddéew la. Sérieusement, ngeen baal ma, man su may wax ci yenn yi léeg-léeg sama xol du mën a ñàkk a jóg, parce que da ngay gis yoo xam ne daf lay na li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax. Tu vois comment on nous a réduit à un peuple, maanaam li ñuy wax ay ummatu milliards, on est devenu ummatul aar. 2 milliards et quelques d'individus, Israël moins de 10 millions d'habitants, mënaluñ ko dara. Maanaam Israël li ko wër ci ay réewu jullit, boo leen contempler, mat nañu 100 millions de personnes wala ñu jege 200 millions. Li ko wër ci ay réewu jullit mat nañu, jege nañu 200 millions de personnes, ndax Égypte kese kese cent et quelques millions de personnes lañu. Kenn mënalul Israël dara ci moyen dëkk boo xam ne 9 millions et quelques d'habitants la. Israël fait entre 20 000 et 22 000 kilomètres carrés, 22 000 kilomètres carrés. Arabie Saoudite moom kenn 1 million de kilomètres carrés ak lu topp la. Israël moom kenn 22 000 kilomètres carrés la. Te chaque jour ñu ngi tabajjux ne am nañu 2 milliards d'individus yu topp yonent bi. Jamono bi yonent bi di nekk 313 personnes, jamono bi mu koy nekk moom yonent bi, jamono jooju la doon duma ay junney personnes. Tey jullit ñi nekk 2 milliards et quelques, mënuñoo duma 9 millions de personnes. Du moment que Iran mu ngi taxaw di talaata Israël, nga am ay jullit yu nekk fii biir Sénégal taxaw naan ah iranien yi bu ñu leen fàtte, suñu noonu lañ ñoom tamit. Da ngay am envie ñëw dajj ngaamam bi laa la wax, barki alxuraanu karim, da ngay am envie. Non mais sérieusement, li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax.
Ndeysaan Seydi, wallahi affaire bi dafa metti vraiment, day jeexal xol sax, mais am na solo. C'est tout. Xaaral ma ñoom daal ñu ngi noonu rek di yéeféerloo waroom xam-xam yu mel nii. Aywa, voilà, Seydi kaw kaw léegi bëgg balaa ba Seydi Fatou, Serigne Fatou, baal ma tuuti rek parce que dañoo am gan gu mag.
Baal ma tuuti Hamid, baal ma tuuti Hamid.
Aywa.
Maanaam gis nga li ma doon wax sànq ci wàllu atome, al Bayhaqi, imaamul Bayhaqi bi ngay dégg nii, Bayhaqi mi ngeen xam, Bayhaqi li mu théoriser ci atome ak fission wu atome ak fusion am, Yàlla xam na ni Einstein deful genn wàll gi suñu gëstu woon écrit Bayhaqi ci atome. Waaye lan lañ lay wax ci Bayhaqi? Bayhaqi moo bind al asma wa sifaat, maanaam on connaît cette phase de Bayhaqi la. Bayhaqi moo bind nu mu tudd, Dalailu Nubuwa. Voilà, c'est bon, Dalailu Nubuwa. Mais ana Bayhaqi L'autre Bayhaqi, l'autre personnage de Bayhaqi bi bind atome, moom doo ko génne. Ñu tegee ko de côté. Tey am na réewu jullit yoo xamante ne wala des pays à majorité musulmane mënuñoo am courant bu doy, mënuñoo am industrie médicale wala pharmaceutique bu baax, mënuñoo defaree seen bopp benn vaccin lu dul dem di jënd AstraZeneca wala Pfizer. Iran bi ñu leen aayee jënd vaccin yi parce que des sanctions nangam, dañoo defaral seen bopp vaccin ci wàllu Covid bi. De l'autre côté, on a des pays musulmans yuy may Donald Trump avion 400 millions de dollars ba pare taxaw di ko feccal pour mu gërëm leen. Boo waxee bu ñuy jàng walillahi al izzatu, man balaa sama xol di gën a jeex, bu ñuy jàng walillahi al izzatu wali rasuli wali muminin di jooy. Yow yaa ngi ci dana atu boo xamante ne yaa axi, izzatu gi la Yàlla digoon amoo ci tus, parce que il faut nga feccal président Amérique pour mu gërëm la, nga taxaw di jàng walillahi al izzatu. Da ngaa war a rusa jàng aaya bi. Yow bu ñuy jàng kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli di jooy, nga foog ne ñoom ngay gis nit ñi di xaal di daanu leer. Yow yaa ngi ci suufe ak doye di gu toll ni il faut nga jël ay millions wala ay milliards di ko neexalee yéeféer bi pour mu gërëm la, ba pare nga taxaw di jàng ay kataballahu la aghlibanna.
Ndeysaan, damay rete mu ngi noonu wallahi xaw na léegi. Seydi Salih, mën nga nuyoo waale. Seydi Salih, nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi nuyu sama soppe bi Serigne Cheikh Baye, maa ngi koy nuyu bu baax, mooy kilifa kër gi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko wax ne nag nay fàttaliku ne virgule ci commentaire la bokk. Loolu itam da ciy baax bu baax. Serigne Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu borom live bi, sëñ Mouhamed.
Seydi Firman, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Virgule ci commentaire la bokk.
Virgule ci commentaire la bokk kon.
Moo tëll nii de, kii moo bind ay kaw kaw de kii man Serigne Saliou bëri na ko ñëwal.
Yàlla bëri na sutura. Mais man damaa am benn question boo xam ne bëggoon naa Serigne Cheikh Baye ñëwoon ñu ci, parce que damaa gis de maanaam ci sama seetlu, maanaam Israël boo xoolee song bi mu song Iran, dafa mel ne dafa amoon tamxiit bu mu def. Xam nga amul benn maanaam benn xaraka, benn mouvement boo xamante ne jàpp nañ ne Iran da koy financé te Israël laalu ko. Par exemple lu mel ne que Hezbollah bi nekk Lubnaan, lu mel ne que xarakatu Hamas bi nga xam ne moo nekk fële ci Palestine, ak Houthi bi nga xam ne moo nekk ci Yemen. Amul benn boo xam ne jàpp nañ ne ñooñu noonu Iran moo leen financé, lu dul ne Israël laal na ko avant que muy ñëw ci Iran. Et aussi itam irtiyaalaat mooy assassinat yooyu mu doon def di kii nii borom xam-xam yooyu nga xam ne ay ulama nawawi yin lañ ci biir Iran, ku mel ne ki bu ma juumal Mohsin Fakhri Zada nga xam ne en 2020 lañ ko rayoon. Loolu noonu, est-ce que maanaam doonu ne Israël dafa maanaam jàng Iran ba mokkal Iran soor a dugg ci guerre bi? Bi mu duggee ba noppi itam gis na ndekete li mu doon jàng mokkul. Xam nga parfois da nga dem de jàng ba càpp na yow li ngay tari mokk nga dem ba ci biir sëriñ bi am fu mu la ko ne nga xam ne yow li nga doon jàng mokkul, ndeket daa am loo doon takk. Est-ce que Israël lu mel noonu dalu ko itam digganteem ak Iran? Maa ngi dégg bu baax.
Waaw, macha Allah, am na solo. Nee Cheikh Baye dafa
Question bu am solo la laaj. Maa ngi lay ziar bu baax, Seydi. En fait, Israël dafa pénétrer Iran sérieusement, pénétration ak infiltration bu métti métti. Et li ko waral, yaakaar naa wax naa ko fan yii yëpp, mais dinaa ci jaaraat brièvement. Iran duwul benn bloc bu monolithique boo xam ne ñëpp ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk gëm-gëm. Dafa am ay dissidents yu nekk ci biir Iran comme ni muy amee ci dëkk bu nekk. Am ay régime bi dafa am ay noon comme ni muy amee ci dëkk bu nekk. Léegi nag dëkk bi tamit dañ koo teg ay sanctions depuis des années, de sorte que mu am ñoo xamante ne ni bu ñu soxlaa benn 1000 dollars mu tëleen, yow nga ñëw jox leen 50 000 dollars ne leen damaa bëgg nga rayal ma diw wala damaa bëgg nga jox ma adresse scientifique sangam, mais dañ la koy defal à gaieté de cœur. Ku bëggoon 1000 dollars nga ñëw jox ko 50 000 dollars en cash, daf lay defal li nga bëgg à gaieté de cœur. Loolu moo tax Occident, stratégie bu perverse bi ñuy utiliser contre des pays bu ñu bëgg a daaneel mooy dañ lay sanctionner d'abord ba asphyxier sa économie, appauvrir sa population ba nga xamante ne bu boobaa ils seront perméables à la tentation. Loolu la ñu def Syrie, asphyxier ko ak ay sanctions ak ay embargo, après ñëw corrompre ay généraux, généraux yi trahir Bachar el-Assad, mu daanu. Noonu la ñu def Iran yi tamit depuis 1979, di ko sanctionner, di ko sanctionner ba population bi ñenn ñuy appauvrir ci. Bu boobaa boo leen proposé yenn affaire yi pour ñu defal la yenn sale besogne, dañ koy def. Loolu benn la, benn aspect la.
Beneen aspect bi mooy trahison wu réewu jullit yi. Réewu jullit yi nga xamante ne Iran seen mbokk la waroon doon, mais ñu jàpp ne Israël mooy seen mbokk, parce que fexe nañ ba ñoom ci seen bopp ñooy véhiculer théorie wu ne Iraniens yi duñu ay arab, ay perse lañ, ñun ñooy ay arab, kon ñun ñooy ay mbokk suñu biir. Soxlawul ma lay fàttali ne Arabie Saoudite ak Iran depuis des années amatuñu woon ay relations diplomatiques, ba 2023 ci la ñu doog a juboo, Chine moo leen jubale. Vous imaginez Arabie Saoudite ak Iran, ñaari xutbu yi gën a rëy ci alamul islami bi, kenn ki nekk xutbu ci alamu sunni bi, kenn ki nekk xutbu ci alamu chii bi, juboowuñu ba 2023 Chine mi nga xam ne ay communiste lañ ñoo leen jubale. Xam nga gàcce foofu la yem. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dund, j'imagine ñaari dëkk yi naka la ñu war a xoolee yonent bi bu boobaa. Mais bref, beneen bi mooy Hassan Nasrallah ak yeneen kii yi ñi leen rey, ay trahison la moom itamit ak ay infiltration yu bare bari. En 2019, Mohammed Ben Salman dafa laajoon Donald Trump pour mu assassiner ko Hassan Nasrallah. Donald Trump bañ, ne ko loolu mën na déclencher guerre te bëgguma ko léegi. Mu ne ko pare naa pour financer ko lu mu laaj. Mu ne ko dinaa ko sous-traiter israélien ñu def ko. En 2020, fin 2019, début 2020, Mohammed Ben Salman est revenu à la charge, surtout fin 2019, pour mu laajaat Donald Trump pour mu assassiner ko Hassan Nasrallah. Donald Trump bañ, parce que mu ngi am yeneen calcul yu mu doon def, mais mu ne ko en retour mën nañu jot ci Qassim Soleimani. Loolu mooy sababu, wala bokk na ci sababu li tax ñu assassiné Qassim Soleimani en 2020. Maintenant, Iran am na erreur stratégique bu mu def. Sérieusement, Iran am na erreur stratégique bu mu def, mooy jamono bi ñu rayee Hassan Nasrallah, wala balaa ñu koy rey, bi ñu attaqué seen ambassade bi. Maanaam daal dafa am ay événement yu bari yu fi am yoo xam ne Iran dafa waroon na fayu fayu bu tàng te fayuwut fayu bu tàng, muy ñoppati. Loolu nag tax na dafa gën a may Israël fit. Mais am na benn moment boo xamante ne su fayu bi métti woon trop, doon na dissuader des agressions futures, mais fayu bi nekkutoon à la hauteur. Loolu taxoon na Israël gën a ñeme ne ah, comme ñii lii rek la ñuy def, kon duñ def dara, dañuy mbaw rek, duñ màtte. Loolu moo tax muy gën a dem, gën a am appétit. Loolu erreur u Iran la. Man bokkuma ci ñi jàpp ne Iran dafa waroon a attaquer Israël bi Hamas attaqué, parce que Hamas bi ñuy attaqué Israël yëgoowuñu ak Iran, c'était leur décision personnelle. Encore une fois, Hamas duñu ay chiite, Hamas ay sunnite lañu et d'obédience salafiste sax souvent wala frériste. Donc ils sont un peu loin de l'Iran. Chaque jour ma wax ko, ay alliés de circonstance lañu, duñu ay alliés naturels. Résistance ak kii moo tax Iran di leen dimbale rek. En plus, Qatar bi doon financer Hamas dañoo trahir Hamas au dernier moment, Iran ñëw jàppale leen pour wàllu financement. Surtout finance bi leen di Iran doon gën a jàppale mooy ci wàllu armement ak seen gouvernement bi pour yenn budget yeeg yooyu, parce que Hamas moo doon diriger la bande de Gaza, moo nekkoon comme genre gouvernement bande de Gaza, ak ci ay matériel médical. Voilà. Donc Iran amul woon benn raison pour entrer en guerre contre Israël bi Hamas attaqué. C'était leur décision personnelle, ils n'avaient qu'à assumer la responsabilité. Man jàpp naa ne il pouvait mieux faire que attaquer Israël moment boobu, parce que daanaka dañoo jox Israël prétexte pour mu def li mu bëgg a def. Sérieusement, amoon y avait mieux à faire. Voilà, waxuma ne bu ñu résister, waxuma ne bu ñu xeex, mais y avait mieux à faire. Et ñoom bokk na ci li ñu expliqué ne moom moo waral seen attaque bi, mooy y avait des rumeurs que Mohammed Ben Salman dafa nekkoon ci ay tànki reconnaître Israël pour tatbi seen alaqaat yi. Donc ñu attaqué pour provoquer réponse Israël, pour attarder wala fexe daal galgal plan wu Mohammed Ben Salman boobu ak Netanyahu. Bon, maintenant Israël attaqué na Hamas, Hezbollah def jabhatul isnad, Ansarullah ci Yaman def jabhatul isnad, Israël def kii yu beeper yi, opération des beepers, ñu rey Fouad Shukr, attaqué ambassade Iran ci Damas, rey président iranien bi Ibrahim Raisi. Iran bi muy def seen opération True Promise 1 bi, c'était trop mou, c'était trop calibré en fait, calibré, c'était trop calibré. Ça devait être beaucoup plus violent et beaucoup plus foudroyant pour dissuader Israël.
Mais defuñu ko. Ils ont calibré les choses de sorte que du am benn victime civile, duñ laal benn infrastructure civile, laal juste des bases militaires. Ça a donné de l'appétit à Israël. Ils ont perdu Hassan Nasrallah, malheureusement. Hassan Nasrallah figure la boo xam ne jullit yi nekk ci alamul islami bi wala jullit yi nekk ci pays arabo musulman bi fii ak, bon, Yàlla mën na lu nekk, ah, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mais fii ak des décennies et des décennies duñ amaat ku mel ni Hassan Nasrallah. C'est fini. Am na yenn mbindeef yoo xam ne siècle bu nekk Yàlla kenn la ci amal. Voilà, qu'on le veuille ou pas, Yàlla am na nag, Yàlla, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mais quand même, tout ce qu'il représentait depuis 1982 ba léegi, surtout à partir de la guerre de 2006, guerre de libération de 2006 ba 2024, li Hassan Nasrallah représenté woon, c'était autre chose. Hassan Nasrallah, il suffisait mu génn def discours wala mu maanaam ñu publier benn coupure vidéo am rek, bourse yi commencé di dévisser wu wala di yéeg. Maanaam amoon na charisme ak doole jooju noonu. Buñ ne Hassan Nasrallah dafa war a wax tey, nga gis bourse yi commencé, spéculateurs yi commencé ak les crypto wala les traders ñëpp tiim seen ordinateur yi, parce que benn baatu Hassan Nasrallah day yëngal marché mondial léeg-léeg. C'était pas un n'importe qui, malheureusement. Voilà, complot nañ ba rey ko, yal na ko Yàlla yërëm. Maintenant Iran, Israël infiltré na ko, def na opération de décapitation, mais fi Israël amee erreur de calcul ci ñaari yëf la. Benn bi mooy dafa fogoon ne su bettee Iran dóor ko, Iran balaa muy réagir dafay jël temps, dina am temps de calcul ak temps de choisir, te choisir cible yi mu war a attaquer yooyu noonu, comme ni mu def précédemment ci octobre ak ci avril 2024. Da daan maanaam bu ñu attaqué waan, balaa Iran di répondre dana jël minimum 5 jours wala une semaine pour calculer, pour xool, coordonner, doog a kii. Léegi foofu loolu moo leen juumloo ci seen calcul bi. Dañu foogoon Iran dafay jël temps pour calculer, réfléchir, et ci intervalle boobu ñoom danañ am temps pour assommer Iran, kawote ko, mu nekk mu def KO debout. La réponse rapide de l'Iran dafa sonné Israël en KO debout sérieusement. Xaaruñu ko woon et c'était une bonne chose de la part de l'Iran. Beneen bi fi ñu juumee mooy dañu foogoon ne suñu décapiter la tête du commandement militaire, comme Hussein Salami bi doon jiite gardien de la révolution ak Haji Zada bi jiite force aérospatiale yi ak Mohamed Baqiri bi jiite état major bi, dañu foogoon ne suñu décapiter ñooñu, loolu dafay indi benn genre tremblement de terre ci commandement wu Iran bi, ba nga xamante ne dootuñu amati coordination ci seen ligne militaire bi, comme ni ko Hezbollah amee ginnaaw bi ñu reyee Hassan Nasrallah ak ñoom Ibrahim Aqil ak ñoom Fouad Shukr. Loolu moo dal Hezbollah, moo tax Hezbollah mën a gula woon réagir ginnaaw bi ñu reyee Hassan Nasrallah ak ñooñu, parce que ça a complètement chamboulé leur kii. Mais problème bi mooy bi ñu reyee chef yi nii, Khamenei moins de 48 après daf leen a remplacer ñoom ñëpp. Donc les rênes du commandement yëpp dañu am ku ko téye après. Kon amul vide, amul benn place bu vide. Loolu tamit faussé na calculu Israël. Et jàpp naa ne s'ils étaient intelligents, waroon nañ ko jël en compte ci seen équation. Mais malheureusement, seen erreur bi gën a mag mooy dañu toll ci benn hybris, toll nañ ci seen arrogance ak ci seen condescendance foo xam ne jàpp nañ ne seen adversaire yëpp c'est des moineaux, c'est des minus, tekkiwuñu dara, ils sont incapables de réfléchir, ils ont pas l'intelligence nécessaire pour réfléchir. Donc ñoom dañuy ñëw def lu leen neex. Te loolu mooy la pire stratégie bu nit mën a am, mooy di xeeb sa adversaire. Démb wax naa ko fi ay yoon yoon, maanaam xeeb sa adversaire, loolu saay bu Occident daanoo rek, looloo leen daaneel. Loolu moo leen daaneel contre Russie, moo leen di daaneel contre Iran. Voilà. Léegi ñaari calcul yu faussé yooyu nag tax na ba léegi mu am beneen affaire bu ci toppaat boo xam ne Israël daf ko yaakaaroon te amul. Mooy Israël dafa foogoon ne su attaqué, maanaam dans les heures qui suivent, Américains yi ñoom tamit dañuy ñëw attaqué, dugg ci guerre bi. Par contre, Américains yi dañu jël recul tuuti, xalaat, xool réaction wu Iran. Li ñu doon bëgg mooy Iran nekk assez faible pour ñu ñëw mottali dóor bi, mais ils ont vu que c'est loin d'être une promenade de santé pour ñoom. Moo tax bëgguñ cee dugg, parce que bëgguñoo jëlaale coup ñoom itamit. Benjamin Netanyahu a voulu forcer la main à Trump pour mu teel a engagé wu ci combat bi dès les heures qui suivent. Loolu amul. Donc gis nga, y a trois dominos yoo xamante ne benn bu nekk Israël jëlu ko woon en compte ci calculam, et loolu ça a profité à l'Iran. Beneen bi Beneen bi, wóolu sa bopp ba ëpp jàpp na leen, mooy fogoon nañu ne Iran amuñu arme yu mën a jaaxal seen système de défense bi ak multicouche bi mu am. Donc même su Iran di répondre, benn dóor lay dóor mu jeex, comme ni mu daan def ci opération yu wees woon. Mais à leur grande surprise, Iran dañoo adopté stratégie d'usure ak d'attrition, mooy def guerre longue, di envoyer ay salve yu ndaw, 50 missiles, trois missiles. Démb sax am na benn moment boo xam ne benn missile la ñu envoyé. Tey suba gii am na benn moment boo xam ne benn missile la ñu envoyé. Israël musta xaar loolu, yaakaaruñ ko. Dañu foogoon ne Iran dafay ñëw envoyé ndoog benn salve de 500 missiles wala 1000 missiles benn yoon mu jeex. Bu ko defee ñu jéem koo dékku, naxlanteeg moom ba affaire bi jàll, après ñu continuer. Mais ça n'a pas eu lieu. Donc pour l'instant, wax dëgg Yàlla, ñi xam tuuti ci wàllu stratégie militaire, ils savent que Iran moo nekk en position de force pour l'instant. Et bu continuer nii, danañu continuer di jooy, ndax déjà commencé nañoo wootee waxtaan ci Genève tey rek. Kii ministre des affaires étrangères u Iran mu ngi dajeeg ñenn ci kiyam yi ci Europe, ci Genève foofu. Donc mbir mi commencé naa métti ci ñoom. Waaw, yii daal mooy facteurs yi nga xamante ne xam naa ko ci. Sauf que ba léegi maa ngi tiit wala maa ngi xaw a am crainte ci infiltration bi ñu infiltrer Iran ak trahison interne bi mën a am. Voilà, parce que man jàpp naa ne daal l'actuel président iranien, wax dëgg Yàlla, xaw ma lan la, mais y a quelque chose au fond de moi qui me dit que y a trop de choses qui sont louches venant de lui. Xaw ma lan la nag, dama am suspicion bu mel noonu ci moom, ndax depuis mu falu ba léegi daal, les lignes de défense ak les cartes na dañuy affaiblir benn par benn. Et jaaxal na ma nag le pourquoi du comment. Te bu continuer nii, ça peut faire très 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 mal pour Iran ak pour ñeneen. Mais Israël dafa am lu ko profité itam, mooy Agence internationale de l'énergie atomique bi nga xamante ne ñoom ñoo doon jox Israël ay informations par rapport ak wala concernant scientifique iranien yi, scientifique nucléaire yi, ainsi de suite. Ñoom ñoo doon joxe adresse yi, ñoo doon joxe tur yi ba Israël di mën a identifier les scientifiques à éliminer. Donc gis nga ne c'est une coopération internationale pour décapiter Iran. Voilà. Mais daal vraiment seen président bu bees bi moom ak gouvernement bi, ah man de musuma gis ci histoire guerre bu am ci première frappe ñu éliminer chef d'état-major général des armées, éliminer chef de force aérospatiale, éliminer. Musuma koo gis en fait. Et su dul infiltration wala su dul trahison, dina ma jaaxal trop. Voilà. Mais bon, laissons les choses se passer comme ils se doivent. Xam naa ne léeg-léegi tamit stratégie bi occidentaux yi am, jàpp ne lu baax la, duwul lu baax. Mooy dañu foog ne suñu éliminer les leaders, loolu dafay tax front bi vaciller. Te xamoo ne léeg-léeg nga rey leader bi sax mën na gën a galvaniser ñiy ñëw ci ginnaawam pour ñu gën a am hargne ak volonté de revanche. Ñaareel bi, boo reyee benn leader boo xam ne déjà màggee na ba am 60 ans, war a dem retraite, kooku il est dans la mentalité des guerres passées, les guerres des années 80, des années 70. Kii ñëw ginnaawam xëy na c'est un jeune fraîche boo xamante ne ni mu ngi am mentalité nouvelle technologie de l'information et des guerres, mu ngi am mentalité des guerres modernes. Xëy na kooku mooy gën a dangereux, mooy gën a imprévisible. Loolu sooy calculer da nga ko war a bàyyi xel. Maanaam tu vas éliminer un général de plus de 60 ans, tu auras face à toi benn général bu ndaw de 40 ans wala de 30 et quelques années boo xamante ne il est au même niveau de technologie et d'intelligence que yow. Moo tax xamal ki ngay éliminer, mais bul xam kiy ñëw ci ginnaawam après. Et peut-être kiy ñëw ci ginnaawam boole woo ko woon ci sa données yi nga am ci équation bi, et xëy na mën na ñëw chambouler li ngay kii yëpp, li ngay préparer yëpp. Loolu tamit c'est une grosse erreur léeg-léeg ci occidentaux yi ci calcul yi ñu def. Def nañ ko ci Ukraine, def nañ ko ci réew yu bari, et ça se confirme encore ci Iran. Mais boo xoolee, am na yenn civilisation wala yenn dëkk yoo xam ne ñoom ils sont beaucoup plus prudents ci def lu mel noonu. Par exemple Poutine, guerre Ukraine bi mu commencé ba léegi, il n'a jamais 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 essayé d'éliminer le chef d'état-major général de l'Ukraine. Valéry Zaloujny moo fa nekkoon. Poutine mosu ko viser pour rey ko. Ba ñu fa jëlee Zaloujny indi fa Syrskyi, ba léegi Poutine visé wu ko pour rey ko. Te pourtant bu ko bëggoon na rey, maanaam ils peuvent détruire centre de commandement yeeg et tout.
Poutine mësta viser pour rey Zelensky, te pourtant bu ko bëggoon a rey, Zelensky du fanaan. Voilà, donc parce que xam na ne c'est une stratégie contre-productive, du jëriñ dara ngay éliminer des chefs, des têtes, des ministres, des commandants, du jëriñ. Alors que Israël, barki démb Ndiaye, démb ci guddi rek maa ngi gis benn information, Israël dañoo tenté woon a rey ministre des Affaires étrangères bu Iran, Abbas Araghchi. Heureusement ça a échoué. Yow, rey ministre des Affaires étrangères, ban effet lay am ci guerre bi? Ban effet lay am ci commandement militaire ak conduite des opérations? Des Affaires étrangères qui n'est pas un militaire, qui est un diplomate par essence, rey ko, viser ko, ban effet lay am? Mais ils sont fous à ce point. Ah, viser Khamenei tey, ban effet lay am? Boo reyee Khamenei, boo moytuwul, Iran bu bëggutoon am nucléaire, foofu lay jaaree def test nucléaire. Te xamoo kan mooy ñëw ginnaaw Khamenei, mën na nekk ku gën a dof Khamenei 100 000 yoon. Tu auras des problèmes. Mais bon, seen dof yegg na foofu. Sëñ kii, je sais pas si j'ai bien répondu à la question, sëñ Saleh.
Macha Allah, sëñ Cheikh, question bi kay répondre nga ko ba wis ma. Macha Allah, yal na Yàlla fay la te wéral baat bi. Xam naa ma may ñeneen ñu ñëw, incha Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.